Jóg wutali Touba. Le Quotidien ni kon màggalu ren ji de jël nañu say matukaay ngir yokk nag kaaraange ga takkaderee kon dañu leen yokk, muy police yi, gendarmerie. Foo sa dugg sa Touba ñoom ngay gis ñu taxaw, te lu mu gàtt-gàtt nag jàppale ni kon bilan ba 276 ci ay def katu ñaawteef dikkoon sa màggal ga ngir raas dem teg nañu leen loxo. Laas ni yokkal 31 ci ay l'accident am nañu fa, ñaar ñoo sa ñàkk seen ak bakken. Touba fees dell te màggal gi ëllëg la, Touba affiche le plein. Foofee la Laas Quotidien génne. L'Enquête ni politiciens yi nag ak fa ñuy génne, koo sa gis mu ngay jaay mbuba mu rëy ak naka délégation bi yaatu wutali Touba. Doore ko xam njiitu réew président Macky Sall, Pape Diop, Ndaamal Kajoor, Idrissa Seck, Malick Gakou, Sonko, Madické Niang ba si njabootu ko Wade gi de koo sa gis ak say feem ngir nag am dara sa Touba. Waaye nag jàppale na xalif bi kon boole sa coow lu bari, ndax moom nee na li fa rek Serigne Sidi Makhtar bàyyi lay wéyal, te lépp nag da di Serigne Touba rek nag sa Touba ba tey la ñuy desandi ak Vox Populi nee na Serigne Bass Abdou Khadre de maire ba futu la def te mu ngay daan xaafu ñay yàq der ak tilimal yoonu muuri si internet bi. Lii mbéjum kanam la te borom koy fajal boppam, duñu ko seetaan, daañ si jël sa nuy matukaay nag fajal ko suñu bopp. Njiitu réew mi nee na ko déet sëriñ bi jaru ko, ndax kat nguur gi jóg na sa te dana ko saafara, te ku ñu si teg loxo jàppale ne dana metti lool tar te yàgg sa moom. Les Échos ni ko président da ngay xaar, ndax kat ku nekk la la yitteel. Idrissa Seck ndaamal Kajoor si yéene kaay bi nee na li ñu yitteel soxal ñu ñor ñu lool mu dee élection yu tëddee ñaaxaanaay, ay élection yu kenn mënta sàcc, lii la ñu bëgg si présidentielle 2019 yi. Te loolee nag ngir mu antu faw nag booloo bi maître Mame Adama Gueye di sàkk mu daal di antu, booloo googu la ñu bëgg mu am. Ndaamal Kajoor nee na ko bu ñu ko yemate ci candidat yi nag, ndax société civile bi it am nañu sa wàll, nañu leen si dugal. Lii la Ndaamal Kajoor wax si Les Échos. Mame Adama Gueye ni ko su yeboo nag ñu xam ne président am na ñaareelu mandat, des na ci bopp nguur gi dem dugg ji géej ba tey la suñu bopp par quatre moo koy gën a sedd. Fa seddul benn yoon moo di diggante nguuru ko Sénégal ak Khalifa Sall, maire bu Dakar ba woon. Libération nee na xaaf de yegg na si di jëpp gi, sànni na karteem gu mujj dem moo di pourvoi en cassation ba mu dugal. Yéenekaay bi nee na loo leen ci xamul 11 poñ di ay sàkkuteef la sa dëxëñ, te boo seetee ba sa biir lu ci bëri ci sàkkuteef yooyee nguur gi tontu na ko ba noppi. Ka noppeegul kay te dëkkee roppat axa wom mi askanuk Sénégal moo di rek kër gi di Orange. Suus a nee na ax dalal toon bi nga xam ne daf ko forcé ay client am, nga bëgg ko nga bañ ko dafay am sa portable. At mu jot de jàppale ne bu ñu ko xayma 4 milliards suñuy koppar dana dugg seen ak gafa. Ma jeexaleex L'Observateur ak Samba Boy bi nga xam ne nee na yoo yaay ab sëriñ la gisaane, kenn xamul lu mu def ba nee na kat moo yor benn équipe si Sicap Mbao. Foofee la gis benn xale bu jigéen ni ko am na ay ñaan yu ma la mën a defal de, su ko defee nag ka ngay génne si boppam daal di lay takk. Ndaw sa nag wóolu ko, mu jox ko dig daje sa Mbuur, waaja fa la dëkk. Ndaw si fekk ko fa, mu jël ko tëj si néeg, gàddu ay bitéelam, jox ko serviette ne ko si meekul ba set. Ndaw sa dégg ndigal, mu nekk ràccul ci lal bi, naka la ràccu rek mu ne bu dee te serviette ba ne ko ay ci liggéey bi. Ndaw sa ba ñuut ñuut mu dëxëñ, menacé ko mu daal di nangu. Waaja nekk ci kaw ndaw sa. Ndaw si nee na man sax dama xamul ñaata yoon lay gis sama kaw, ndax diggante midi ba 17 heures fu mu ko sentiree rek mu dikk tël buntam néeg bi, fekk ma jeexal tàkk nag, doole deseetuma ko, mu yéeg wàcc génnaat. Midi ba 17 heures noonee la ko jàppe. Ba mu demee ba doyal nag mu jox ma 1000 kepp nag, nangu sama portable, génn ma kër ga, may diree xoo ko taltaan axa soox sa garage balaa ta seex ay takk der nettali leen mbir ya. Ñu ne ma ay ca mukk lii kenn du ko noppiwaale, yóbbuwaat ma sa kër waaja. Ñu ngi ko fekk mu yor sama portable di supprimer message ya ma doon envoyé. Ñu ne déetawaay, sa pegg ba serviette ba ma sànni woon mu nga tege, deret jàng sa tax ak man jiwu ga ba ñu ko ta njamale. Mu ne soxna si kat day jaay boppam, ñu waxaale 35 000. Déggoo ci ay kàddu ñu soobu ci liggéey bi. Fa xalam nga demee bay neexa ndaw sa kon dog gum nga. Ma ne ko déet nag faw mu mat, ndax combat boo gis daanu da caa baax te jëluuma benn yoon. Ndaw sa bañ, ma yëkkati 1000 jox ko. Lii rek mooy coow li, 1000 laa ko jox, ndax combat bi kat amul verdict, mayu ma benn yoon ma yeggali, ndax dinaa fi toog di xaar beneen explication. Déedéet, di daje seen kay, jaa ngeen jëf.